Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi genuk Jàmm ji info, jàmmjiinfo.net nag dellu si waat tey, mbokk yi, ni ñu leen koy faral defee ci wàllum jamono, ci wàllum actualité, loo xam ne rek dañ ko fas yéene waxtaane rek ngir laabe biir askan wi, muy itam njariñu askan wi, waaye itam di jaajëfal mbooleem téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel, di leen xam ne lii di cant ak ngërëm itam ñeel na leen. Mbokk yi, tey fi ñu dellu si waat, yaakaar naa ne tey yoon la tey ñu ñëw fii, waaye tamit ñu am mbégte lool tey jàkkaarloo ak moom tey di sunu sëriñ, di ko ziyaarat bu baax, di sëriñ Mamor Mbacke kenn sëriñ Touba. Ñu di ko santaat bu baax, di liggéey nag lu am solo ci lislaam, ki diine gi, ñu di ko santaat bu baax. Tey mooy sunu gan. Balaa ñuy sori, dañ koy bàyyi kàddu gi rek mu daal di nuyoo. Sëriñ bi Mbacke, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokku téléspectateur ak mbokku internet yi ñuy siifur ci Jàmm ji info, di leen ndokkeel bu baax it, di leen baalu xaq waaye di leen balaq, rawatina ci weeru rajab bu tedd bii ñu nekk, nga xam ne weer bu barkeel la, di weeru suñu borom subhanahu wa taala, di weeru xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye de weer woo xam ne nag yoonu murid daf cee amuk jagle, muy Cheikh Mamadou Fadil. Ñuy profité di nuyu bu baax tey ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, xalif général des Mourides, di ñaan Yàlla mu dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral, ak mboolem xalif généraux yi nekk ci Sénégal yëpp, ñu ngi leen di nuyu.
Amiin Mbacke.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman.
Jërëjëf.
Di nuyu itam say soppe.
Jërëjëf Mbacke.
Macha Allah.
Jërëjëf sëriñ Mamour Mbacke kennal sëriñ Touba, tabarkàlla, ñu di ko santaat bu baax a baax a baax. Sëriñ bi, mu mel ni tam foofu sax laay ubbee ginnaaw ci nuyu yu sell yu tedd yi lee, tabarkàlla. Sëriñ Mamour Mbacke kennal sëriñ Touba, ñu bëri dañ koy faral di dégg, waaye ñu bëri tam xame la ki. Tey bëggoon nañu xam tey tur woowee kañ, maanaam fam la toppee. Ndax kooku yaa ko tuddee sa bopp wala dañ la koo dippee?
Laaj nga ma laaj bu am solo, te question bi li tax mu am importance mooy ñu bëri xamuñu fan la sosoo. Ñenn ñi sax xëy na jàppee nañ ko lu jaaduwul. Am na ci ñooñ boo ne kennal sëñ Tuubaa, dañ koy yóbbu fu kawe, ne Yàlla rek lañ war a kennal. Waaye ñun ñii kennal sëriñ bi day, ñi ngi sant Yàlla, alhamdulilah, suñuy wayjur gàttañ lu woon, ndax bañ waree jàng jàngal nañ ñu. Yaakaar naa fànde xam-xam yii ñuy jàng ci majaalis yeeg ci daara yeeg école yi, yu ci bëri géeju nañ ci, rawatina nag tawhiid ak fiq bi nga xam ne moo gën a am importance ci diine l'islam. Kennal sëñ Tuubaa fi mu sosoo 2008 la. 2008 ci la turu kennal sëriñ Tuubaa sosu. Li ko sosit booba, ndax man bi ma noppee ci daara ji, noppi ci njàngum xam-xam ba wër fi ma war a jàng yëpp, ñu jaar fa jàng ba noppi, dañ doon jàngale. Dama yoroon daara di jàngale alquran, région bu ñu naan Thiès, dëkk bu ñu naan Kelle, nekk ci wetu tundu Jaayaan, dëkk ci dëkki village yi la. Ma jàngale fa 2008 ba 2011. Diggante boobu ma fa nekkee nag laa fa sosoon daayira bopp, dañ koo tuddee woon kennal Serigne Touba. Maanaam ndax ñun bañ juddoo ba tey dañoo yàgg di dégg mag ñi naan Serigne Touba amul moroom, kenn la.
D'accord.
Ma ne comme que kenn la nag, nañ ko kennal.
Tabarkalla.
Jàpp naa ne kennal Serigne Touba ci la solution mën a amee. Léegi nag daayira boobu ñu naan daayira kennal Serigne Touba, ñu ne kan moo ko sos, ñu ne sëñ Mamor Mbacke. Léegi nag ñu jël turu daayira bi toftal ko ci suñu tur, naan Serigne Mamor kennal Serigne Touba. Foofu la sosoo. Waaye baatu kennal gi it ñu xam ne laalul ci daray tawhid, ndax li ñuy firee tawhid ci arab, boo ko indee ci wolof firiwul kennal, wéetal lay firi. Wéetal mooy loo xam ne suñu borom rek moo ko yeeyoo. Moom Yàlla mooy aji wéet ji, amul ku mu soxla, amul ku koy dimbale, amul ku nekk ci wetam. Kenn nag mooy ko def lu kenn deful, kenn nga. Ku wéet ku nekk soxlawul ndimbal, waaye kenn dana soxla ndimbal, ndax sëñ Tuubaa li mi doon doon kenn, soxla woon na Seex Ibra Faal ci wetam, soxla na maam Thierno ci wetam, soxla woon na Maam Mor Jaara borom Saam ci wetam, soxla woon na sëñ Masamba ci wetam, soxla woon na sëñ Daam Abdourahmane Lo, ñoom sëñ Masamba Diop Sam, sëñ Daaru Asan Njaay, ñoom soxla woon na leen ci wetam, te teewul kenn la. Waaye nag bu wéetoon du soxla kenn ci wetam. Wéet googu nag mooy loo xam ne suñu borom rek moo ko yeeyoo.
Tabarkalla.
Loolu moo tax nag ñuy kennal sëriñ bi, ndax lu nit gàtt gàtt xam-xam war ngaa xam ne sëñ Tuubaa moom amul morom, kenn la.
Amul morom.
Ndax def na lu kenn deful.
Tabarkalla.
Loolu moo tax ñu koy kennal.
Tabarkalla.
Waaye kennal gi daal nii la sosoo. 2008 ci daayira bii la sosoo. Du man maa ko tudde sama bopp, waaye turu daayira boobu lañ ma toftal ba mu dem ba far sax Ba sëñ Ahmadou Rafaay moom sëñ Fallou sax mi ngi ma ciy tooñ, sëñ Seexuna am sëñ Abdou Lahat di ma ci félicité naan tur woowu daal xamuñu fu mu nekkoon. Ba yow ndaw lii nga ñëw jël ko. Fu ko sëñ bi dencoon, ma ne xam naa suñu jagle la. Ndax yaakaar naa ne ñu ngi koy soog a dégg. Bëri na nag, yaatu na léegi. Yaa ngi dégg sëñ diw kenn sëñ Touba, sëñ diw kenn sëñ Touba. Waaye yaakaar naa ne daal niñ ci siiwee daal xam naa keneen siiwu ko ci. Ñun la ko sëriñ bi jagleel.
Tawarkalla, jagle la. Jërëjëf sëriñ Mamour Mbacke, kennal sëriñ Touba. Mbokk, yaakaar naa loolu am na solo te it leeral boobu itam dafa baaxoon lool. Ñu di ko santaat bu baax nag sëñ Mamour Mbacke. Fi ma jëm directement rek sax daanaka ubbi nga bunt boobu, dama fay delluwaat tuuti rek ñu barkeelu ci. Mu mel ni ñoo ngi toll ci weer bi nga xam ne moo di Rajab. Kazu Rajab, ñu mën a waxtaane ki nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, mi nga xam ne nekkoon fi ñaareelu xalifa yi sëriñ Touba Khadim Rasoul. Tey dañuy ubbi ci bunt boobu rek. Ñu tuuti Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, bësam bii nga xamante tey yaakaar naa ne booy wër ci Afrique, ci àddina, ah, Cheikh Mouhamadou Fadal, bësam bi benn la ci bës yi.
Dugal nga ma ci ponk bu yéeme.
Wallaay ndeysaan.
Damaa xamul nag nan laa ciy waxee.
Waaw.
Ndax damay waxtaane sëñ Fallou doomi sëñ Touba?
Ndeysaan.
Wala ndax damay waxtaane sëñ Fallou xalif général des Mourides? Wala ndax damay waxtaane sëñ Fallou nu mu tuddati, taalibeeb sëriñ Touba? Wala damay waxtaane sëñ Fallou liggéeykat? Wala damay wax sëñ Fallou njariñu réew mi? Maanaam ban sëñ Fallou laay waxtaane?
Waaw.
Day compliqué. Xam nga lu tax loolu?
Waaw.
Muy sëñ Fallou dafa bëri njariñ. Sëñ Fallou miy dimbalee à part.
Dëgg la.
Sëñ Fallou doomi sëñ Touba jagle à part. Sëñ Fallou xalif général des mourides li mu réalisé ci yoonu mouride à part. Sëriñ Fallou dimbal à part, waaye sëñ Fallou en tant que taalibe sëriñ Touba à part.
D'accord.
Dafa bëri ay pàcc yoo xam ne mën nañ cee duggee ci sëñ Fallou, waaye mën nañoo tënk.
Tënk, dëgg la.
Suñu borom da koo jagleel. Jagle gi mi ngi tàmbulee ci weer wi, tàmbulee ci aw turam.
Dëgg la.
Ndax dañuy jëlaat alfadil lu muy tekki. Bu ñu delloo ci alxuraan ci barab yu bëri yu wute, benn bi suñu borom nee na wa anna al fadla bi yadillah yuti man yasha wallahu dul fadlil hasim. Waxaat feneen wallahu yaxtassu bi rahmati man yasha wallahu dul fadlil hasim. Kon la muy firi mooy suñu borom nee na ngëneel, maanaam baatu fadil li muy firi mooy ngëneel.
Ngëneel, tabarkalla.
Yàlla nee na ngëneel maa ko yor ci sama loxo, wa annal fadla nee na bi yadillah, mi ngi ci loxol suñu borom. Yuti man yasha, yàlla dana seet ku ko neex ci ay jaamu mu jël ngëneel teg ko ci ay loxoom.
Wallaay ndeysaan.
Lu tax? Wallahu dul fadlil azim.
Wallaay dëgg la.
Léegi nag suñu borom moo tànn Sëriñ Fàllu defal ko turu ngëneel, ñu ne Muhammadul Fadal, ki ñu tànn ci biir ngëneel yi. Ndax Muhammad li muy firi mooy ki ñu tànn. Al Fadilu mooy biir ngëneel la la gën, ñu tànnaat la ca gën mooy Cheikh Mamadou Fadil Mbacké. Ndax li mu am ci jagle kenn amu ko ci kaw suuf. Benn bisu àjjuma la gane jamono, muy bi sangu bis yi. Dëkk bi gënal sëñ Touba ci kaw suuf di Daaru Salaam. Dëkk bi sëñ Touba njëkk a sanc ci kaw suuf di Daaru Salaam, fa la ganee jamono. Weer wi gën a tedd ci weer yi la ganee jamono, muy weeru rajab. Waaye nag la ca gën a yéeme ba gën caa yéeme te mooy suñu borom tànnal ko guddi ga nga xam ne nag li gën a rëy ci diine l'islam ca la wàcce, muy guddi 26 jàpp ba cëgum 27, mu di Kazu Rajab.
27, te yàlla.
Muy 27. Ca la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon al isra wal mihraj. Moo tax biñ koy waxtaanee ci jamonoy Cheikh Mamadou Fadil, mu ne yonente bi dane lay mën a cëpp.
Oh, la ilaha.
Nee na waxtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di yéeg ngir wëji suñu borom, nee na moom ci la jóge ci suñu borom di wàcce ci jaam ñi, di ngëneelu suñu borom. La ci gën a yéeme muy aw turam, bañ koy joxu tur Sëriñ Tuubaa Muhammad la bind ci kayit bi, waaye alfadilu ji dañ koo desee ne ci kaw asamaan si. Nga xam dèjà moom bisub gane ju am na rek daanaka xar baax la. Cheikh Ibra Fall ñëw wër néeg ba, sëñ Fall dafa gane àdduna ajjuma, samedi, dimanche. Cheikh Ibra Fall ñëw di wër néeg ba naan bu ko bu ma fàtte. Ba sëñ Fall demee ba tabax jumaay Tuubaa ba inauguré ko 1963, ca la ne woon tudde naa sorol bi lamp bi Cheikh Ibra, ndax moo ne ma woon boo ma fàtte ci Daaru Salaam, ci tout tànk bu am 3 fan ci kaw suuf. Kon man nga ne kon sëñ Fallu nga ne la. Mu doon doomi sëñ Tuubaa joo xam ne dafa jëloon ak njureelam jaay ko jënde ko ak taalibe, te loolu sëñ Tuubaa ko waxoon ca Ceyeen Jolof ba mu wooyee sëriñ Fallu, sëriñ Modou Moustapha, sëriñ Massamba ak sëriñ Mor Rokhaya Bousso, ne leen aw ma doom, aw ma rakk, aw ma jarbaat. Ba mu ne aw ma doom, sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ko moom. Ba mu ne aw ma rakk, sëñ Massamba ko moom. Ba mu ne aw ma jarbaat, sëñ Mor Rokhaya Bousso ko moom. Ñu ne ko Mbàkke loo am? Mu ne ab taalibe laa am. Sëriñ Fallou daal di sukk ci kanamam daal ne ko Mbàkke jaay naa la sama njureel, Sëñ Touba ne ko jënd naa ko. Mu ne ko njëg gi nag maa ngi koy def fa addiya, maa ngi la koy addiyal. Nga xam loolu sëñ Fallou da ko bindal boppam: yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan maa xablu kaana murtaja, bixtu bu nu watiya bil irada lakum li kay unsa bi xarxi haada min bahdi ma saraytumuha min nii ahdaytuha lakum bi xayri man ni. Mu ne ko nag ginnaaw boo ko jëndee ba noppi nag, man Sëriñ Fallou njëg gi maa ngi koy jël di ko delloo di la ko defal addi yow Sëriñ Touba. Daan ne ko dama koo def nag ngir maa am lu xotti baax. Sëriñ Touba ne ko yow Mouhamadul Fadil, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëf jii nga jëf am nga ci loolu, ku jëful li nga jëf am li nga am faat na ko. Moom rek itam moo am. Sëñ Touba ne ko yaay man maa yow. Ba sëñ Touba di sàkket lu cee Ceyeen Jolof, ñuy sàkket ab diir, sëñ Touba jóg bokkal boppam ci biir liggéey bi, di sàkketal boppam, di liggéeyal boppam. Bañ liggéey ba liggéey bi mat, mag ñëpp ñëw toog. Sëñ Touba ne ak a neexoon suñu borom defal ma sama jëmmu ñaar, jenn ja di liggéeyal ja ca des. Sëñ Fallou ne ko jox ma ko. Sëñ Touba ne ko jox laa na ko. Moo tax bi mu toogee sëriñ Touba da daan wax ne yéen ñi daan ma wax naan ma yow ma naan du man tey nag man a li feeg maa ngi fi sëñ Bamba fi ne, saa su ngeen ma noppee gis di door a gis doomi sëriñ Touba. Moom sëriñ Fallou. Cheikh Ibrahima Diop almasrawi ne ko woon yabnal xadimi la si yu daha bi fadilina maa naa la fadlaka la unsa wala dakaro. Nee na doomi sëñ Touba jii ñuy wax sëriñ Fallou, nee na am na ci ngëne loo xam ne góor masu ko am, jigéen masu ko am. Saddaxta jiilaka fii xilmin wa fii adabin wa fii fadaila lam tasdur biha fikaru. Nee na ko jiitu nga sag maas, sadaxta jiilaka, jiitu nga sag maas. Ci loo leen jiitoo? Fii xilmin wa fii adabin, ci xam-xam ak teggin, wa fii fadaila lam tasdur biha fikaru, am nga ciy ngëneel loo xam ne mënee su koo xalaat. Laxatana chahta min shamsin wa min xamarin fa sirta bahran min al anwaari tastaxiru. Daa ne ko yow yaa bàyyi tasdaxiru, mu ne ko yaa bàyyi ko ci jant ak weer. Laxatana chahta min shamsin wa min xamarin, daa ne ko yaa bàyyi ko ci jant ak weer. Daa ne ko fa sirta bahran, mujj nga di géeju ngëneel goo xam ne min al anwaari tasdaxiru. Nee na ko ay duusam dafay sànni. Daa di koy tagg nag ne ko man kaana bil maali wal awlaadi muftaxiran, waaye fa anta bil hilmi wal aadabi taftaxiru. Daan ne ko képp kuy ndamoo alal, man kaana bil maali, kuy ndamoo alal, wal awlaadi ak i doom, muftaxiran, daan ne ko fa anta, yow Sëriñ Fallu, bil hilmi, xam-xam ngay ndamoo, wal aadaabi ak i teggin, taftaxiru. Lii la Cheikh Ibrahima Diop Almasri wax sëñ Fallou. Sëñ Fallou nag buñ ci doon wax fi la ñuy fanaan.
Macha Allah.
Waaye comme dañ koy ubbee rek.
Dëgg la, am na solo.
Du ñàkk danañ am waxtaan spécial woo xam ne ak dundam la ñuy waxtaane.
Tawarkal.
Ba mu ganee jamono 1888 ba keroog 1968 bi mu wàccee liggéey, yaakaar naa li ëpp ci dundam peeg nañ ci lu bëri loo xam ne mën nañ ko waxtaane.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.